Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp saa su ne di fi man di tataani xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ koy do rek wàllum yoon, mbirum ki nga xamante ne rek moom mooy Sophie Gladima mi nga xamante ne rek dañ ko placé woon sous mandat de dépôt. Moom ci jëmmi boppam rek, jamono ji ñuy wax ne nañu nag may nañ ko lii di bàyyi négandiku. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mu ngi daal di am ginnaaw dogal bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci commission d'instruction bi nga xamante ne rek moom moo placé woon Sophie Gladima li nga xamante ne moom mooy mandat de dépôt. Jamono ji nag daat nañu koy bàyyi, waaye nag lii di bàyyi négandiku la daal di am, waaye takkal nañ ko nag lii di bracelet électronique. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñii di ay avocat am nag sàkk woon nañ mu daal di leen bàyyi. Naam sax li nga xamante ne rek moom la ñu jotoon a jébbal nag dañ ko daal di rek gàntal. Mu nekk retournement de situation boo xamante ne rek kenn mësu koo gis, waaye nag jamono ji daal di jur coow lu rëy loo xamante ne rek am na ci wàllum yoon. Moom ex ministre bi nga xamante ne rek tey jii daat nañ koy jox ab dogal nag ngir muy yaatayumbe ci région Ndakaaru ak Thiès, bu fekkee ne rek moom ci jëmmi boppam rek li nga xamante ne rek moom lañ ko daal di tabbu comme fonction mairesse bu mu nekk ci diwaan bu Joal. Ginnaaw nag bàyyi nañ ko ngir mu wéyal li nga xamante ne rek moom mooy ay activité am. Ci naka noonu nag ci wàllum justice rek la ñu daal di desandi, ginnaaw coow li nga xamante ne rek moom moo daal di amoon nag ci mbirum ki nga xamante ne moom mooy Ferdinand Coly. Daat nañu yëkkati nag ay kàddu, ki ko yëkkati du kenn rek du Saliou Samb. Moom nag daat nay addu rek wax ci jafe-jafe yi nga xamante ne daal di woon nay dox ci diggante mag ancien international sénégalais bi di Ferdinand Coly. Moom mi nga xamante ne moom mooy Saliou Samb, la mu dal di xam ne rek toog na 10 ati fen yoo xamante ne rek ci la daal di dëju, di ay kàddoom. Ne na nag kër ki nga xamante ne moom mooy Ferdinand Coly mësuñu koo saisir, maanaam daal mësuñu koo saisir, waaye nag dañ koo jaayoon li nga xamante ne rek moom mooy seenu associé kii di Coly ak Mamadou Niang. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñoom ñoo amaloon lekk boobu leen njaayum kër ca diwaan bu Almadi, di kat yi nga xamante ne rek ki nga xamante ne moom mooy Saliou Samb daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci dund gu cher bi nga xamante ne rek jamono ji moom moo lëmbee nag réew bu Sénégal, ak ñàkkum koom-koom bi nga xamante ne dafa daal dina sax, ñàkkum li nga xamante ne rek moom mooy kaaraange ci biir réew mi, nekk pression bu nga xamante ne rek sénégalais yi ñu ngi koy daal di dund. Mu nekk nag jafe-jafe yoo xamante ne bés bu Yàlla sàkk rek ñii di sénégalais yi ña ngi koy dund ci dund gu cher, ñàkkum kaaraange ak li nga xamante ne rek moom mooy crise économie bi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk ci biir réew bu Sénégal. Ci naka noonu nag daat nañu yëy rek yàbbi ca wax jafe-jafe yi nga xamante ne góorgóorlu yi nag ñu ngi koy dund bés bu Yàlla sàkk ci dund gi nga xamante ne rek daat nay seer, koppar moom daal di réer mër ci réew bu Sénégal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci marché titre public Union monétaire, Union économique monétaire ouest africain. Lii di Sénégal nag jot na yëkkati lu toll ci 192 milliards ci suñuy koppar ci ab émission bu ñeel 175 milliards yi nga xamante ne rek sàkk woon nañu ko. Réew bu Sénégal nag joxe na boobule koppar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Madiambal Diagne daat na ko yëkkati ginnaaw convocation bi nga xamante ne rek amaloon nañ ko niki tey jii bi 10 heures jotee foofu ca division spéciale bu cybersécurité. Moom ci jëmmi boppam rek ne na daal xamul lan moo tax rek ñu daal di koy jox convocation bu nu mel, waaye nag li leer ba leer rek moo di moom ci jëmmi boppam daal dina dem wuy ji. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci Takku Wallu Sénégal bi nga xamante ne rek jamono ji mayul lenn li nga xamante ne rek moom mooy mag, moom mooy Ousmane Sonko ak ñamu àndal. Ginnaaw kàddu yi nga xamante ne rek jot nañ ko yëkkati ci projet bi nag, ne nañ daal bu fekkee ne rek ñoom si seen jëmmi bopp nag dañuy jaawale li nga xamante ne moom mooy poste secrétaire général ak président bu pencum ndaw réew ma, dina daal di wóor. Ci kaddu kii di Aïssata Tall Sall, la mu daal di gis rek mooy communication bi nga xamante ne moom la El Hadji Malick Ndiaye daal di def en tant que président bu Assemblée nationale, nekk na ay kaddu yoo xamante ne rek warul ko woon benn yoon. Ba tax na nag ñoom ñooñu ne nañ daal li nga xamante ne daal ñoom ñooñu def nañu ko ba yëg ci bopp nguur gi, def ay sàcc ak njuuj njaaj ak li nga xamante ne rek moom mooy manifestation tour fi deret, ñoom ñooñu nag duñu ko def.
Def waaye nag dinañu pare rek ngir défendre seen bopp. Ba tey ci mbir moomu la ñuy daal di desandi nag, ginnaaw sortie bi nga xamante ne ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daat woon na koy def jëmale ko nag ci justice, mu nekk défense magistrat yoo xamante ne rek jot nañu yëkkati seen kaddu. Kenn ki ku ci mel ni soxna Aïssata Tall Sall, moom nag la mu daal di gis rek moo di musul gis ab gouvernement boo xamante ne da ngay daal di yëkkati ay kaddu nag di xeex sa justice. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañ daal musuñu koo gis ci àdduna, guleet mu am ci réew bu Sénégal, di ay kaddu kii di Aïssata Tall Sall. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci pouvoir bi ak presse bi nga xamante ne rek jamono ji dañoo daal di gis na rek dañ leen néewal doole, ndaxte nag convocation bi nga xamante ne jox nañ ko kii di Madiambal Diagne ci cybercriminalité, mu nekk mbir moo xamante ne rek mu ngi daal di bootu nag ci ab communiqué boo xamante ne daat nañu gis ne rek pression croissante bi nga xamante ne daat na koy am. Kuréel gii di CNRA nag jamono ji ma ngay daal di jaay doole rek télévision Futurs Médias, di menacer que ne nag dinañu dakkal yenn ay émission, ndax gis nañ rek dafa daal di am yoo xamante ne rek jarul ko woon ci boobule émission, maanaam dafa am ay manquement, ndax am na ay journaliste ak ay chroniqueur yoo xamante ne rek bi ñu yëkkati ci yooyu le kàddu, ñenn ñi ña nga ca kaso ba ci seen propre public ak publication yi nga xamante ne rek jot nañ ko def. Ku ci mel ni Abdou Nguer, moom nag ba ndéga ni ma nga ca kaso ba. Ni ki tey ji nag convocation bi nga xamante ne jox nañ ko Madiambal Diagne, mel na ni rek nguur gi dafay jaay doole ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci bërëb bu tasukaay xibaar yi. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañu koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di desandi rek ci association de malfaiteurs ak li nga xamante ne rek moom mooy yor communication prohibée. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci kaso yi, ginnaaw bu ñu gisee ne rek ci biir kaso yi nag dañ fa doon amal li nga xamante ne moom mooy njaayum drogue. Ki nga xamante ne moom mooy parrain bu camp pénal ba nag daal dinañ koy daane, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy am bu fa ca chambre 14. Waaye ji di woo ci turu Maodo Malick Diop, ay atam toll ci 35 at nag la ñu daal di daan 15 at yi kaso yoo xamante ne rek da koy daal di liggéey li nga xamante ne moom mooy ab travaux forcés. Ci naka noonu nag, ginnaaw bi nga xamante ne rek moom moomu nag jot na bénéficié wu ab remise partielle boo xamante ne rek penu 2 at la, ci la daal di commencé rek di yëngatu nag ci wàllum njaayam drogue, waaye nag mujjul sotti, ndax moom moomu nag dañ ko daal di piégé. Ki ko piégé di directeur bu camp pénal, ginnaaw nag fausse commande bi nga xamante ne rek jotoon na ko def ak juróom-ñeent complice am yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko doon jàppale nag ci boobu lee mbir. Yëf yi nag mi ngi daal di feeñee ci ab téléphone portable boo xamante ne rek ne nañu nëbboon nañ ko nag ci boobu lee chambre nga xamante ne fa la ñu nekk. Ba noppi nag ki nga xamante ne rek jamono ji moom la ñuy toppee boobu lee mbir da daan def ay publication vidéo ci compte TikTok am. Drogue bi nag da ko doon jël nëbb ko ci ay téereem. Moom nag daat nañuy livrer boobu lee téere ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy policiers yi. Moom ci jëmmi boppam rek jamono ji da daan faral di livrer ci kaso bu Ndakaaru, Pikine ak Thiès, waaye nag dafa daal di amoon ay tur, maanaam daal drogue bi dafa amoon ab tur lu ci mel ni poson ak lawd yi. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne rek daal di nañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci coow li nga xamante ne rek daal nay juddu ci émission bi di jàkkaarloo. Parquet bi nag daal nay joué ab rôle prolongation mu ñeel nag casier judiciaire kii di Madiambal Diagne ak Ardo Gningue. Niki tey nag ci talaata ji, ginnaaw rek poste bi nga xamante ne rek Zeyna Bamba daal di woon na koy def, moom nag jot nañ ko convoqué moom tamit. Mu nekk ay xibaar yi nga xamante ne rek jot nañu koy am ci ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi ci bëri bu tasukaay xabaar yi ak yenn xoqatal yi nga xamante ne rek ñaareel dinañ faral nag di gàllu ci seen ndoddu. Ba tey ci wàllum xibaar, kii di Madiambal Diagne nag jamono ji mu ngi ci ab menace, bu ñu muytulee nag dinañu ko teg loxo ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi. Ginnaaw nag moom journaliste d'investigateur bi nag daal dinañ koy teg loxo ci convocation bi nga xamante ne rek joxoon nañ ko ko. Ñenn ñi nag nee nañ daal bu ñu muytulee ci déglu bu ñu ko déglu nag mën nañ ko ca tëy. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci lu ñeel li nga xamante ne rek moom mooy wàllum làmb. Kii di Eumeu Sène daal dina yëy yàbbi nag ci kàddu bi. Moom nag la mu daal di xamle, ma ngi daal di dànkaafu ak a freiné ki nga xamante ne moom mooy Franc. Kii di Eumeu Sène nee na daal làmb ji yëpp moom moo leen mën, moom mooy seen baay, moom moo leen ëpp doole. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek daal nañ koy fësal. Ba tey nag ci suñu làmb la ñuy daal di desandi. Kii di Siteu, moom ci jëmi boppam rek daal dinañu koy daan 2 at yoo xamante ne rek du ko bëre ndax CNG ndax day saisir tribunal arbitral bu sport. Waaye xibaar.
Xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy am mooy mbër mi di Siteu bu muy tulee nag dina toog 2 at yoo xamante ne rek du ko dal di bëree. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.